Asalaamaaleykum suñu mbokki internet yi, ñu ngi leen di nuyu. Dellu siwaat nañ nag fii ci rond-point Case ba amoo 2, seet si ki nga xamante ni moom moo di Serigne Babacar Diop. Serigne Babacar Diop nag, yaakaar naa ne kenn dootu leen ko présenté, miin ngeen ko bu baax ci waxtaan yi am solo yi nga xam ne dina leen ko defal. Tey nag mu am beneen waxtaan wu am solo woo xamante ni bëgg na koo baaxee képp koo xamante ni yaa ngi safa Info Rewmi di ko seetaan saa su nekk. Waaye bala ñuy dugg ci waxtaan bi, ñu bàyyi ko mu nuyoog askan bi, mbokki askan bi.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Di ñu di julli ci Yàlla, di julli ci Yonent bi saa salaam, di ñaan nuyu Sénégal yëpp, di nuyu mbokk internet yi, di ñaan jàmm ak salaam ci Sénégal gi yëpp.
Jërëjëf Sëriñ Babacar, tey nag ñu seet si la, mu am waxtaan woo xamante ni bëgg nañ koo seq ak yow, mu jëm rek dépp si wàllu wérgu yaramu nit ñi ak seeni soxla yi nga xamante ni ñu ngi koy jëfandikoo. Ñu gis ne da nga wax ne poobar bëri na njëriñ yu weeteeg yu uute ak dëbb ko def ci togg wala leneen ak leneen. Loolu lañ bëgg nga tojal ñu.
Waaw, tey moom dama am lu yaatu lu ma bëgg a baaxee nit ñi, ndax bu la Yàlla joxee nga xam, war nga mën a yaatal li nga xam ba kenn ku nekk mën ci jariñu. Poobar nekk loo xam ne ni seerul, ci boutique yi lay jaayee, takk juróom lay jar, te ñu bëri dañ ko xam rek ci togg, te li mu mën ci wàllu wér-gu-yaram, mbooleem yi dem ci cin yëpp moo ci mën. Nekk loo xam ne nii seerul te am solo ba tax na buñ ci dee wax ay njariñ dañ koy tënk rek, duñ ci mën a wax sax daanaka njariñam dëgg dëgg dëgg, waaw.
Kon poobar am na beneen njëriñ bu bokkul ak ñu jël ko def ci togg, roofe ko ay ginaar wala jën wala ay soos, xeet yooyu nga xamante njóobeen dinañ ko soxla. Am na beneen njëriñ.
Waaw, dafa am ay njariñ yu bëree bëri sax yu mu làmboo. Bokk na ci moom poobar, ndax dafa am ñetti façon poobar. Dafa am poobar boo xam ne poobar bu weex la, am poobar bu ñuul, am poobar boo xam ne poobar bu rouge la. Waaye ñun tey poobar bi ñuy waxtaanee mooy poobar bu ñuul, mooy poivre ñuul la ko, poivre noir la ko kii di wax tubaab. Poivre noir boobu di nekk loo xamante ne ni pour ñi nga xamante ne dañuy lekk, bu ñu lekkee naan li ñuy lekk balaa moo rees day yàgg, wala bu ñu lekkee bu ñu añee du ñu mën a reer, bu ñu reeree itam bu ñu añee du ñu mën a reer ndax li ñu lekk du rees. Bu defee ñooñu dama leen digal ñuy jël poobar di ko def poudre. Bu ñu ko defee poudre, waaye mu bañ a nekk poobar bi ñuy jaay, nga xam ne poobar bi nga xam ne dañ koy wal pare di ko jaay, boobu ñaaree du am doole. Bu ko defee
Maanaam poobar bu mokk bi ñuy jaay bu bañ a nekk loolu.
Waaw, mu bañ a nekk poobar bu mokk bi ñuy jaay, ndax boobu ñu koy jaay dañuy bëgg mu sakkan, dañ koy walaale ak leneen ngir mu sakkan. Ba pare itam bu fekkee ne dañ ko wal ba noppi daf ko takk ko ci mbuus yi, yàgg bi muy yàgg ci boutique yi wala ci marché yi, day dem ba day sàlli, day ñàkk ay ferñeentam, dooleem day wàññeeku bu baax a baax. Bu ko defee ku ko bëgg a jëfandikoo day fexe ba am poobaru doom bi, su ko amee mu dëbb ko ba mu mokk ba nga xam ne day nekk pëndëx. Ko defee mu di ko boole ak moo xam ataaya la koy booleel, moo xam café la koy booleel, moo xam meew la koy booleel. Bu ko defee di ko jël suba ak ngoon, da ci comp ci poobar bi rek sànni ci li mu ko bëgg a jëfandikoo. Bu ko defee bu ko dee def ñaari yoon ci bés bi, danay tax lépp lu mu lekk day rees. Beneen bi itam poobar nekk loo xam ne bu dee góor ñi nga xamante ne dañuy am problème mu jógol, nga xam ne waaw, nga xam ne ñoom balaa ñoo mën a jóg day jafe. Dama leen koy digal, dañuy fexe ñoom itam di koy am. Bu ko defee bu leen lu mel noonu arrivé, bu ñu amee ñaari takk poobar yu juróom, dëbb ko ba mu nekk pëndëx, ba nga xam ne du am dara lu dëgër, ba mu nooy nepp, nga xam ne day nooy comme sunguf meew. Waaw, dañ koy lay. Bu ko defee daal di ut meew bu tàng nag, ndax mboolem yi may kàttan boo ko dee jëfandikoo donc boo ko boolee lu tàng lay doxee. Bu ko defee daal di ut meew bu tàng wala café bu tàng wala ataaya bu tàng. Waaye meew sax moo gën, meew boo xam ne nag Bu amee même boo ci def suukar sax tuuti rek, nga xam ne da ciy ràññeeku nii ba nga xam ba mu neex a naan. Bu ko defee léegi mu daal ci def ñaari doomu takk, ñaari takku juróomi, daal di koy yëngal 20 minutes avant muy dem ci soxnaam wala avant muy soxla soxnaam. Bu ko defee guddeem dina neex, dana mën a dana jógal te du am problème. Te it bu nekkee ci soxna tam dana mën a yàgg, lu mu gàtt gàtt dana am 20 minutes, lu mu gàtt gàtt dana am 20 minutes. Loolu poobar mën na ko lool lool lool. Poobar tam baax ci ñi nga xam ne dañu am lu ñuy wax jib. Waaw, tubaab di ko wax vitiligo. Jib, koo xam ne mooy commencé am jib, na teel a maanaam jëfandikoo poobar. Bu teelee jëfandikoo poobar rek, jib bi du avancé.
Moom nu mu koy jëfandikoo boobu?
Waaye ni mu koy jëfandikoo mooy ndax xam nga poobar am na huile, am na huile. Boobaa huile bi lay jël, fexe ba di ko boole ak comme yi ma la wax noonu.
Meew.
Ay yooyu noonu, waaw. Bu ko defee di jël ñetti goutte ci huile bi, def ko ci yooyu, di ko naan. Wala même bu amee sunguf itam baax na, bu amee sunguf itam baax na. Bu ko defee itam lu baax la ci kii, lu baax la ci jigéen. Jigéen bu fekkee ne jigéen mu ngi koy jël, day lutter contre le cancer, comme cancer ni cancer de sein. Waaw, bu ko fekkee ne jigéen a ngi koy utiliser lu bëri, da koy prévenir ci cancer. Lu baax la itam ci ak yuur. Yuur, waaw. Da koy protéger ba nit ki du am lu ñuy wax ay du perte ay neuronam. Du perte ay neuronam. Ba pare du gaaw a naax. Ba pare day sàmm daal, day sàmm yuuram bu baax.
Mais poobar bi, comme yow ni nga waxee ni ñu koy préparé, bokkul ak nga def ko si ñam ba mu saf rek nga lekk, loolu moom.
Déedéet, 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 bokkul, bokkul, bokkul. Li maanaam ni ma ko waxee nii lay gënee, ndax boo ko boolee ak ñam, dooleem du feeñ. Ba pare ñam yi nga ko booleel day tax effet bi du kii, du am effet, du am effet, waaw. Bu ko defee itam moom poobar nekk loo xam ne dafa baax ci ñi nga xam dañuy am problème mu maanaam perte connaissance, jekk saaga rek perte connaissance.
Mel ni lu gëlëm.
Waaw, mel ni lu gëlëm. Wala am nañu ñu daal ñoo xam dañuy jekk xëm xëm 5 minutes boo xam ne duñu xamante fu ñu nekk. Xëy na sax da ngeen gis ñuy xool, nga yaakaar ne ñi ñoo ngi fi, fekk nekkuñu fi. Waaw, ñooñu itam bu dee jëfandikoo poobar, loolu dafay dootu leen dal, dootu leen dal. Parce que yenn lu ci nekk itam du yomb ma di ko expliquer yëpp yëpp ci kii bi, ndax temps bi duñu ko may. Waaw.
Waaye jàngoro yi mën a faj rek ñu xam, ndax man poobar xaw ma ci woon ne mën na faj jàngoro yooyu yëpp.
Waaw, poobar baax na trop, jàngoro yëpp da koy faj. Te tam baax na ci jigéen. Jigéen boo xam ne dafa am frigidité, nga xam ne du yëg bànneex ci wàllu sëy, na fexe di ko am di ko utiliser. Na fexe di am di ko utiliser comme ni ma ko waxee. Ndax poobar doo utiliser lu bëri. Même fi ne ñun ñi nga xam ne dañuy def composition garab, mboolem garab yi nga xam ne day dem ci wàllu kàttan yi ñu composé, moo xam bu tubaab bi liggéey la wala bu ñuy liggéey ñun ñi def médecine traditionnelle, moom poobar da ciy bokk. Waaye nag poobar dafa am doole ba tax na moom boo koy composé, moom boo jëloon tey masalan ci jinjeer bi ak ci petit cola beeg yeneen yi nga koy composé, moom boo jëloon tey ci yee 5 5 kilos, moom tey liibar bi dana doy, wala sax liibar boobu boo ko jëlee di nga si wàññiwaat tuuti, ndax am doole bu mu am doole. Ndax boo heure boo ko boolee composition, moom dafa gaaw mu dominer composition, te moom tam bu dominer du baax.
Dafa war a
équilibré, waaw. Wàllu composition dafa am lu si nekk loo si war a jël. Ndax fi ne ñun am nañ composition boo xam ne daan koy boole ak poobar, di ko jox ñi nga xam ne dañu am néew kàttan, wala ñi nga xam ne dañoo dem ba magal, am âge, am ay 70 ans, 75 ans, nga xam ne ñooñu pour ñu am maanaam daanaka dañoo xaw a tële, ndax seen doole day wàññeeku bu baax. Bu ko defee ñooñu itam ñun dana leen di baaxee kii garab boobu nga xam ne dañ koy def, kii lay doon petit cola, jinjeer ak poobar bi dañ ci ànd, ak sungufu mboq ak yeneen ñaari sunguf yoo xam ne xëy na suñ ko waxoon du yomb nit ñi ut ko.
Moo tax duñ ko mën a, waaw, duñ ko mën a wax.
Jarul wax.
Bu defee képp koo xamante ne ni tële sonal na ko, composition boobu composition bu baax la ci wàllu góor. Bu koy góor jëlee, bu dee ñi gaaw a daanu, buñ ko dee jël da koy faj. Bu dee ñi am tam dysfonctionnement érectile, buñ koy jël tam da koy faj. Bu dee góor yi nga xam ne sax seen ndox dafa wàññi ko, seen mànn yu dafa wàññeeku, buñ ko jëlee da koy dolli, day defar mànn yu. Am na bëri na ñoo xam ne dañoo am lu ñuy wax oligosperme, nga xam ne seen mànn yu du ndox rek lay doon, wala seen mànn dafa dem ba yàqu ba changer couleur, yor couleur bu jaune. Am ñoo xam seen dem ba yor couleur bu marron, am ñoo xam seen dem mel ni comme ndox. Buñ ko dee jël da koy defar. Bu dee ñi nga xam ne itam, dañu am lu ñuy wax maanaam awra boo xam ne du dëgër, nga xam ne bu ñu amee érection sax du dëgër. Bëri na góor yu mu dal, du ñu xam ne sax dañoo feebar, dañuy yaakaar naturellement noonu la, fekk du noonu. Góor bu fekkee ne awraam jóg na, war na dëgër ba même bu fekkee day dem ci soxna du ko jàpp, du jar mu koy téye pour mu dugg, day dugg noonu te du jar mu koy téye. Bu ko defee itam moom poobar ba tey bokk na ci ay vertu, bokk na ci ay vertu. Képp koo xam ne ni am nga ay lu mel ni socc, yab na la ay socc, infection daal, ay soj ak ay même ba ci ay yax yu metteeg yooyu yëpp.
Daf koy faj.
Waaw, moom poobar boo koy jëfandikoo baax na ci yooyu.
Mais yaa ngi doon wax sànq ne poobar bu ñuul bi la ñu digle xaw ma wala bokkul.
Waaw, poobar bu ñuul bi lañ digle, ndax poobar boobu ñun Sénégal sax moom lañ gën a xam. Kenn ku nekk li nekk sa dëkk rek moo lay faj. Kenn ku nekk li gën a bari sa dëkk moo lay faj. Fi ne ni boo gisee ñax yi nekk si buntu kër yi ak yi nekk si jardin yi, wala yi nga xamante ne nii dañuy sax si sa fleur yi nekk sa kër, ñaare yooyu boo xamoon ne ñi ci nekk sax boo ko jëlee doo ko dagg di ko sànni, da nga koy dajale di ci faju, ndax am solo bu mu am solo.
Waaw, yéen nag yéen yenn saa yi ngeen wax garab yoo xam ne moom dangay wax ni ñu koy composé, waaye ñaan gi muy àndal du ngeen ko wax de.
Waa ndax garab moom faj moom day maanaam di nga faj, mbiru faj mbiru baatin la. Nit ki dina ko jëlee si ñetti anam, dina jëlee faj si ñetti anam. Mën nañ koo yankawal goo xam ne maanaam dañ koy jox ci gént, wala ñu jox ko ci anam yu bari, wala mën nañ ko jox rawxaan, mën na ko jox comme tam mën na nekk loo xam ne itam nit a koy jox moroomam. Waaye lu gën a bari faj moom mbiru baatin la, mbiru baatin la. Loo ci baaxee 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 nit ñi, loo yéene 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 nit ñi xam ko, du tee yow ni nga koy xamee ak ni nga koy mënee du bokk ak keneen ni nga koy xamee ak ni nga koy mënee, ndax baatin bi faj ci yow lay nekk. Yàlla dafay bind nit, bu ko bindee da koy mooñaale ak secret yooyu, da koy mooñaale ak secret faj. Bu ko defee am na mandarga yoo xam ne bu nekkee ci nit, ala kulli xaal lu mu yàgg-yàgg day nekk fajkat.
Incha allah.
Waaw, lu mu yàgg-yàgg rek day nekk fajkat.
Xanaa bala ñoo jeexal rek laaj la ndax poobar bi amul benn effet secondaire boo xam ne dina ko def pour boo ko jëlee?
Waaw, moom poobar moom am na effet secondaire, ndax effet secondaire mooy jërtë, maanaam doo ko bëri.
Doo ko bëri.
Doo ko bëri, ndax boo ko bëri lee mën na la jox ay problème gastrique, comme ni muy fajee biir di dindi fi ne mauvaise haleine bi. Poobar boo xamee noo koy jëfandikoo dootoo ko am. Nga lekk du rees, poobar su xamee noo koy jëfandikoo du la dal. Kii bi maanaam effet secondaire bi mooy fi ne tey jigéen bu ko dee jëfandikoo am nu mu koy jëfandikoo ba ndax moom doo ko utiliser moom kese, il faut nga am loo ko booleel.
Il faut nga am loo ko boole.
Loo ko booleel. Bu fekkee da nga ko jëfandikoo moom kese nii, mën na indi ay dilatation ci veine yi, comme si mën na dilater sidit yeeg yooyu, surtout jigéen ñi. Ni mu baaxee, lépp lu baax rek, tout excès est nuisible, loolu la tubaab di wax. Am na noo ko utiliser bu mu mën a jariñ, waaye am na noo ko utiliser tam mën na indi ay loraange daal.
Waaw, lan ngay tàggatoo? Waxtu bi mel na ne jeex na, xam naa lépp lu ci leerul incha allah dinañ jokkoo ak yow ci téléphone bi nga leeral, gën koo leeral bu baax.
Waaw, li may tàggatoo ak mbokk internet yi, dama leen di dénk surtout ñi nga xamante ne ni daf leen di arrivé lu mel ni néew kàttan, nañuy moytandiku di jël ay Viagra. Yii may joxe ni yii ni doy na sëkk, bu ko nit ki jëlee jarul muy soxla du soxla Viagra, du soxla leneen.
Bu ko nit ki jëlee comme ni ma ko expliqué nii, du aajowoo muy dem ci kenn mu koy jox, du aajowoo muy dem ci ay pharmacie di jënd Viagra wala di dem ci lu mu mën doon di ut lu ko dolli, ndax loolu heure bu defaree rek am na lu mu yàq. Waaw, loolu lay dénkaane daal.
Ok, jërëjëf. Kon suñu mbokk internet yi, lii lañ leen indiloon ci seen waxtaan wi nga xam ne moom la poobar am ak njëriñam. Yaakaar naa liñ Sëriñ Babacar Diop wax leer na naññ. Kon ñu ngi leen di jox dig daje incha Allah beneen bis ci yeneen i waxtaan.